Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Seexul Xadim, di sant Seex Omar suñu sang. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, ak Sëriñ Malick Diop, xalifa Sëriñ Omar, ak njaboot Sëriñ Omar gépp. Mënoon nañoo ñàkk a yëkkati benn kàddu sax, waaye ndigalul moom ci sëriñam, taalibe bi moom jëfe dong moo ci war. Ñu ngi leen di sant bu baax, di jiital ci sant bi Sëriñ Cheikh Assane moom Sëriñ Naar Omar mii toog nii, nekk fi depuis altine ba léegi. Ñoo àndoon ñëw siyaare Sëñ Muntaxa ak Sëriñ Xalifa ak Sëñ Cheikh Diop mii toog ak Sëñ Cheikh Jékki moom Sëriñ Naar ak njaboot gépp. Ba tey jii mi ngi nii, néewul tàyyiwul, loolu lépp bëgg Sëñ Omar ko waral. Kon nag Diop, Yàlla na nga yàgg suñu kanam. Leneen li mooy di soññ suñu bopp rek ci taalibe, di ci soññ suñu morom yi taalibe yépp ñi nga xamante ne bii sañ nañ leen koo wax, ndax lii day ak cant la bu wér. Ndax ñun de suñu waajur di Alaaji Mbàkke Sàmb, la mu ñu daan wax ñun ak njabootam mooy fu ma dégg lu baax de dinaa fa dem siyaare ji ko, sàkku ji fa, waaye Sëñ Omar rek laa gëm. Te loolu ba mu ñu ko waxee ba pare itam, dañoo dimbalee di ànd ak ñun ci ëtti Sëñ Omar ci waxtu wu ne. Ndax booba ak léegi ñun ay tuut tànk lañ daan jógee ak moom Kaolack di ñëw di ànd ak moom di julli si Mbàkke ba niñ tuxusee Touba, di jóge Touba di julli ji Mbàkke bis iid yépp. Kon nag loolu moom dañoo dimbali. Kon nag li may soññee sama bopp, di ko soññee mboolem mbokki taalibe yi mu ko sañ wax, mooy ñu mën nañ fas yéene gën a teg xaar suñu laxasaay, fetli suñu laxasaay bu baax a baax, topp ci njaboot Sëñ Omar gii nga xamante ne bii ne wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ay tuut tànk Touba lañ de, amul benn penc bu mu dul dem ci Touba. Gis nañ li nekk ci penc yépp, waaye day man de li ma gis ci penc Sëñ Omar bii ci Pastef ak xale yuy ànd, xale yuy ànd jaamu Yàlla, nekk maanaam ci ay taalibe yu wér-wér yoo xamante ne bii ne maanaam man de sëñ bi doy na ma. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Omar, Sëriñ Malick mii xalifa Sëñ Omar yàgg fi loolu te wér. Ñi nga xamante ni mooy Sëñ Xalifa Diop ak njabootu Sëñ Omar gépp yàgg fi loolu te wér, te ñun taalibe yi ñu takku ànd ak sëriñ si nekk seen gannaaw, lépp loo xamante ne bii ne joxal nañ ko rek ñu jëfal leen ko. Loolu daal, loolu laay soñ sama bopp, di ci soñ ñëpp, di sant Sëñ Cheikh Diop mi nga xamante ni mooy président bi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci seen Pastef. Ndaxte jóge Touba ñëw màggal ci Porokhane, ku ne xam ne lu métti la, waaye yëgu ci dara, bi ngi boole maanaam jëfam ak wërsëgam ak ñi nga xamante ne ñoo topp ci gannaawam yëpp. Ku ne xam ne fii ku fi ñëw depuis dimanche ba léegi wala alxames ba léegi te dara manqué wu fi. Loolu moo mbooloo mu ànd bokk pas-pas, bokk yéene, ànd di liggéey Sëñ Omar ndongo ma ko man. Ñuy mboolem ku fi ñëw rek kontaan nga, kontaan na. Kon nag ñoo ngi ñaan di yàgg ànd ñun ñëpp di liggéey Sëñ Omar, liggéey Cheikh Khadim ci barke Cheikh Khadim. Loolu daal la ñuy ñaan rek. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Liñ bëgg a wax lépp mënuñu ko wax, Sëñ Cheikh Assane mii daa yàkkam di am fu mu war a dem. Ñun daal ñu ngi sant bu baax a baax, di sàkku nag ci barke mag ñi, barke Cheikh Omar, taalibe yi sa borom kattan na leen ay xéewal yu bari yoo xamante ne bii ne lépp loo xam ne song nañ ko rek ñu mën koo daan bi jaay Xaadimu Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi siyaare ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi jaajëfal ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kenn ku ne loo ci jëf lu mu réer lu mu tuut rek gis nañ ko, joxoon nañ ko sëriñ bi. Maa ngi ñaan nag ci barke sëriñ bi da ngeen ko gën a man. Xol set na guy. Sëñ Omar min koy jëfal nag, min ko jaarale ci moom, Yàlla ko Sëñ Tuubaa bi mu liggéeyalee Sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko, yebal ko, Soppil ko liggéey. Wax naa mag ñi ne nii tànkam loxoom ca kaw tàpp ko ci poojam ne man Omar ñemewuma bor bi ma am fay. Kon kooku ngeen lebal am na fay. Lebal leen Assane Nogoy ab dongo la na yéen. Lebalu leen Serigne Malick ab dongo na la yéen. Te fii dañ fee jaar dañuy dem. Yal na yeex. Ñun ñëpp kenn ku ci ne dana mos a takk say tànk, takk say loxo, lëmës la ba nga jekk, ngàddu suuf tëj la ca, su boobaa loo fa def woon doo ko fekk. Nañ góorgóorlu. Ñaan na li ngeen jëf, Yàlla nangu ko. Yonent bi nangu ko, Sëriñ Tuubaa nangu ko. Xol seet na guy. Ab jaamit du wàcc. Liggéey bi am na loo xam ne maa ko xalaat. Wax ko mag ñi, ñu nangul ko. Yokku na liggéey bi. Baas yi ñu lee 50 000, andi ko fii une semaine. Ñu fay ci 50 000, damaa bëgg mu dakk bi saka tey. Damaa bëgg Cheikh Diop nga ubbi ab carnet jaayante. Lu waay man, ku mën a jaayante 1000, ku mën a jaayante 5, ku mën a jaayante 10, ku mën a jaayante 100, ku mën a jaayante 20. Fii baas bi tàmbalee ba fa mu yem, mbaarum seng mu fi dootul jóg laa bëgg def ko, defal ko Maam Jaara. Luyee baas di dellu, daaw defoon nañ ko 100 000, ren 100 000, daaw jéeg noonu, daaw jéeg yóbbu na lu ëpp lu mën a defaru mbaar. Am na nag ku ma ci déyanteel ne ko xaymaal ma ko ci xalaatu boppam, nee na yaakaar na ne bu amoon 1 million 500 dana jag wala la ca des dana néew. Am naa xalaat it nag, yéen waa xayra dama leen jox genn wàll gi ak ku dëkk Touba. Yéen waa daayira fédération bi ma jox leen genn wàll, kenn yéen ngeen wut 750 000, ñun ñii nu wët 750 000, ñu boole ko muy 1 million 500 bi waa ji wax, ñu tàmbalee ko. Soo eggee ñu ñaan, soo eggul ñu lambaat. Na mel ne midi. Damaa bëgg ñu liggéey, na liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey lu neex kenn du ko am ceeb noflaay. Kenn tëddu rek am na nga bëgg Sëñ Tuubaa mi yaakaar. Jaamu Yàlla, tëgg Rasuulullaay, jàng Alxuraan, julli la nekk woon. Waaye ci biir loolu lañ ko fekk na ko coppet, xañ koy njabootam, jële ko ci baayam, jële ko ci maamam, jële ko ci taalibeem, jële ko ci magam, jële ko ci rakkam, jële ko ci sànni ko ci àll ba. Moom 8 at yu manqué tuuti, lekkut, naanut. Ngir Yàlla rek, nekk ci Yàlla rek, te mosut a génn Yàlla. Ba Yàlla fay ko lii mu ko fayee. Loolee nag ku ca bëgg du yomb. Loolu yombut. Sëriñ bi ku ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci metit yi, ànd ak moom ci jafe-jafe yi, ànd ak moom ci tànk-tànk yi ba neex ñëw. Ana seen maam Sëñ Omar ba muy dem dox di dem Gànnaar, fam doon dem, dem naa fa maam Ousmane ne nongu ci pasero baxal ay ganaar teg ci ginnaaw ak sew bu feddee lak ay ganaar saket pom ak i naan yu saf suukar. Moom da doon dox ba ki mu àndal baaraam mu wadd ca yëg ko. Yéen seen maam Ousmane bi ko Sëñ Omar di tayle ci dukk bëgg a jéggi doo nga am lu mu jéggee. Naar bi ne ko mën naa ko leen a jéggale, waaye kon yow dama la fi téye nga liggéey ma 3 fan. Moom ak yow da ngeen a waroon bu midi bu xëy xëy 7 heures, 8 heures yót ma sayu matt kenn ku ne. Bu 2 heures ngeen yót ma sayu matt kenn ku ne. Bu 6 heures ngeen yót ma sayu matt. Kon kenn ku ne ci ñoom ñetti say la. Bu ko fa téyee 3 fan, bis bu set ku ne da nga ko jox ñetti say. Loolu ñaata lay doon? Say du jeex la. Serigne Ousmane seen maam da ko na téye ma kii sërif la, jàllale ko. Naar yi xamuñu sëriñ, sërif lañ xam. Jàllaleel kii. Mu ne ko ah, mu ne ko mën nga fi téye fii ak ay say matut, samay say matut, bu ma jéggale, téye ma fi. Mu ne ko bisimilaay, waxtu wii la jëm timis. Mu taawut gaalu jax, ay banta koy jax, teg ko ci ndox mi, dugal ca Sëñ Omar, naar bi joow, jàllale ko ca wet gële. Timis bi jot, mu jéggi, mu ne ko gis nga biddiw yii fi nga jëm Sarsara, biddiw yii moo ko tiim. Sëñ Omar wan gannaaw naar bi di dox, jéego ba mu jéggi naar bi samp fa bant, jéego ba mu jéggi naar bi samp fa bant, jéego ba mu jéggi naar bi samp bant, ba mu juróom-ñaari jéego mu joxoñ ko tàggoog moom foofu, waññi ko dikk fekk Seex Usmaan seen maam muy sikkar rek. Fajar mu ne ko am nga fi gorukaay? Mu ne ko waaw. Mu jox ko gorukaay gi, mu dem ci àll bi fekk juróom benn garab wala ñeent yu daanu bu yàgg a yàgg funux, mu xar yëpp dem ci àll bi caxat dafa am, mu gor ay caxat, ràbbu ay takkuun, takk ko ba yëpp egg.
Muy 28 say, am na koo xam ne 27 far loola. Mu yenu lépp jóor ko def benn ko benn taay. Dem sowaat mu takk laxasaayam di jàng mu xaddima da jës naar yëpp ngeen wër lekku nu 3 fan yi. Am na ko ni xandi meew boobu xam ne giléem la, am ko ni xandi meew xam ne bëy wala xar la, am ko ni muraake, am ko ni baraay. Ñu jox ko ko, ñu jël gaal jàllale ko, defal ko ci ay mbuus, mu gàddu ay bagaasam lëkkale ci. Bi mu déggee mu ne ko sa sang ba fii la teg tànk, bant yeen sampoon ne ko fii la teg tànk, fii la teg tànk, ba ca bu mujj ba mu jox ko, xool nga bidéew bii moo tax moo tiim foog jëm. Naar bi wax ko loolu. Cheikh Ousmane rek dañu ko daw. Bu doon ci jamono yi de dañ naan 4 heures jëm 5 heures la dem ba ci digg manding bi, am kuy julli ci benn xur di ko nekk. Ndaka mu dégg yëngatu bi, ana ko? Mu ne ko Cheikh Ousmane. Na ko bisimilah. Mu daal di génne na ko na nga def ak waa ji? Mu ne ko de Yàlla ak sa barke doon dimbali. Lan la doon sant ci benn fan lañ ko am ci genn takkusaan lañ am lépp. Ba ñu yëkkati xasida Sëñ Tuubaa jës boobu mooy boobu xaddimaat xéewal yii ñoo na ko jox, boole nañ ca dara sax ci xaalisu gànnaar, jox ko ca xéewal mu barkeelu. Ñu daal di takk julee fa fajar wéy. Bi ñëwee ba tiim ba jub biddiw bi, ku tedd gi fa nekk ca xayma ba yëg na ne am na kuy ñëw, waaye xamul fu mu jëm. Mu daan ne ci takkusaan googu dafa waxoon mag mu ne na nga dem indi sayu mat. Ku tedd ki moo waxoon loolu ci gànnaar ko saara sayu mat mu ne teg leen ko ne. Bi heure boobu jotee ci fajar, mu xam ne am na ku war a ñëw taxaw fu mu jëm, mu bëgg koo gindi. Dane sëñ diw ci mag ñi kooko wuyu, mu ne ko matt yi ngeen wutoon ci fajar ci biir ca bëccëg, dajale leen ko, def ko benn naaf, taal ko genn taal mu tàkkandoo. Mag mooma def noona, su ca la ñu wax pétrole kos ko, mu ne turur tàkk ca kaw. Cheikh Omar ne ah, Cheikh Ousmane sama sang baa nga fee, xoola kii gindee, waaye xoola ki muy gindi. Pas-pas la, pas-pas la. Mag ña liñ fi baawoon jógu fi, ku ca nekk ba tey am ca pas-pas bi mu am pour liggéey ko Sëñ Touba. Sëñ Touba dékku pas-pas ba bëggoon nekk ba koo jiitu ñu ànd liggéeyal Yàlla. Looloo tax mu dajale matt moomu taal ko, mu seen ko xam ne sang ba ma nga fee di ko woo. Ba mu ca jubalee bi sa bi noddee ba sëlmal soogi, sëriñ moo ne ndax gane suufee? Ñu ne ko ah kay. Mu laaj kan la, ñu ne ko Omar Diop la. Mu ne nees ñoom ñaar taxaw nañ ab diir, jonkan ab diir, dox ñetti jéego, jonkan taxaw, doxaat ba mu ñetti yoon. Ñu doog a waxtaan, doog a dellusi woo kenn àndal. Cheikh Ousmane seen maam moo ñu wax te mu ne xawma moom de lu ko sëriñam defal, waaye man Ousmane lim ma defal man xam naa ko sama sëriñ, ndax fan toogoon ca ban jégee dex ga fa ma ko fekk mu doon julli, ak fii ñu gis a sëñ bi, ak fii ma toll nii, fii ba fani fay àll jëf ya dara ëppatu mu lépp naan sama loxo bi. Kooku mooy seen maam. Kon yéen bu leen a us, yéen Ousmane bu leen a us Ablaye. Liggéey bii sun maam a ko ànd ak seen maam, seen baay ànd koog suñu baay, nu ànd koog yéen. Nit day fonk la maam, ñun ngeen am, ñu leen nag am. Bu leen nu xeebee perte, su nu xeebee ñàkk. Nan ànd ngir Yàlla, Yàllaa nu boole. Kon liggéey bi ni bokk di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal Maam Jaara ak ba ca kër Tuubaa ak di ko liggéeyal jëmmi Sëñ Omar di ko sant, kenn bu mu ci yaafus, bu kenn yokkat, na ñëpp dem kaw. Sëñ Muntaxa nag soññu na ñëpp, daa wax ne mbirum Sëñ Tuubaa mi bu mu laal suuf. Ñu ne ko ñun dañoo bëgg nga yàgg fi loolu kay, mu ne boo fi nekk, mu ne mag ñu ne ko ñun kay da nga fi nekk rek, mu ne su ma fi nekk, su ma fi nekkul bu mu laal suuf, na jëm kaw rek. Kon mbirum Sëñ Omar dañ ko yëkkati ci kaw, ñun ñëpp nañ ko yëkkati jëme ko kaw. Yàlla jaawalewul nag dara, lépp loo xamante ne nit ki bëgg na bu ba séddee ba giin ñu góob, nga bëgg a fay loola, bëgg a góob la nga war a la nga jëwoon, da nga ji lu baax. Sax na ci jaamu Yàlla, sax ci dimbalante, sax ci bennoo gi ngir Yàlla, sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu mooy li jariñ nit ki fii, mooy jariñ nit ki ëllëg. Jaamu leen Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa, dimbalante leen, baalante leen ngir Yàlla. Lii la ku sax da nga am li nga bëgg. Sëñ Tuubaa day nee na woon Sëñ Omar, demal njaam ba jàpp fa sa njaamu, yett bul ko fa bëgg. Dund gu am te dee, man am Sëñ Tuubaa aw ma ko. Baax gu amut ak ŋàññi, man aw ma ko. Dem àjjana jaamu woo Yàlla aw ma ko. Sëñ Omar nee na moom tamit amul loolu. Jaamu leen Yàlla, liggéey leen, Góorgóorlu balaa dee dikk. Ku sa morom tooñ, jéggal ko ngir Yàlla. Ku tane sa morom, dimbali ko ngir Yàlla. Nan liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ak donga bi, xam nga lu mu doona? Ak gaal dongal sëriñ bi. Donga yi danoo fóotu seeni yére, paase ko, gome ko, pakete ko, dikk na sëñ bi dencal ma, mu def ci gaal gi. Sëriñ bi ci boppam bisa ngi ñëw, su fekkee ne da fexewul ba mbubbam nekk ci yaramu neen lay def. Yàlla ci Yàlla musal. Ndax kenn ku ne la nga joxe woon da ngay xëy ne jaww ne sëñ bi ana diw, ana la ma la joxoon bi sàngam, mun la mi ngi nii. Kii dikk ne andi la ma la joxoon bi sàngam, mu ne mi ngi nii. Kii dikk ne andi la ma la joxoon bi sàngam. Su fekkee yow defoo ca woon dara, da ngay perte. Te loolu ñaanu ñu mu dang, danoo bëgg yéen ak nun ngeen tedd fii ñu nekk ci àdduna gi ñu nekk, tedd àllaaxira gëpp jëm. Kon nañ bokk góorgóorlu liggéey ci goyaat ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Fii lañ fi yàgg-yàgg, mutul asakay fan jëm. Fii day jeex, foofa day jeex. Fii soxla na añ, soxla na ndékki, soxla ay mbubb ak yeneen yu ñu sol. Foofaa ka raw, foofa lu mu soxla añ ak reer ndékki ga lan lay doon? Lan lay doon? Jaamu Yàlla yi nga jaamu suñu borom mu nangu ko, jëf yi nga jëf ci jaamu Yàlla yi Yàlla nangu ko, liggéey bi nga gaa yu tedd yi Yàlla nangu ko, dencal la ko foofee, musal la fii tuut, nga ñëw fekk ko fa fuuyu ak maw, ñu fay la lii lépp yaa ko moom, dara du jeex. Doo may kenn, amul ndey, amul baay, amul bàjjan, doo may kenn, yaa ko moom. Wala amoo fa dara nga dëkk aw mar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nan góorgóorlu yaar yooyu nag, bu ci waay bëgg a tànn yaa koy dox. Noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi baalu àq ñëpp, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ leen gëdde, ñoo bokk askan, bokk deret. Kun ci gëdd na nga nu jéggal, kun ci wax lu la naqari wala sa xol jóg na nga nu jéggal ngir jëm Yàlla. Man jéggal na ñëpp, man Assane laa wax, joxal naa leen ni sama bopp. Kaa ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Khadir moo ne woon sëñ Modou Habib sama baay ne ko Abdou Khadir, wax ko xama Modou Habib, mu ne ko Mbàkke, ba mu ñett yoon, mu ne ko ñooñu ngay soññ ci kaa ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa day, su yelloo na fay weer, ñoom ñoo la war a fay weer. Ñoom dañoo waroon na dajale liggéey gi nga leen wax ne kaa ñoo ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa, da ngeen ko dañ laa waroon a fay weer. Dimbale nga leen, dimbale nga leen, dimbale nga leen. Bis boobu la sëñ Abdou Khadre na sëñ Modou Habib ne ko man de mag laa, sama 80 at rafet na, te ñii bis bu dañ ma fi indi li muy bari bari bari, aw ma ci lu dul soññe gi, te mënu lu ma leen dara. Bëgg naa seen aajo faj. Sa bët yërmande yi la suñ borom jox, Sëriñ Tuubaa jox la ko, damaa bëgg nga xool ko ñëpp. Soo leen ko xoolee seen aajo faju. Sëñ Abdou Khadre moo ne ko yow laa koy xool ne nii weeree nii na ko defoon, ne ko nii yow laa koy xool. Su ma la ko xoolee ëllëg ci biir koo ko xool aajoom faju, ku la neex jox ko ko. Sëñ Modou Habib yore ko ba jóge fi, ba fi waala jóge, woo sëñ Maxtaar ne ko li ma sëñ Abdou Khadre joxoon jox naa la ko, xoolante moom nii ne ko koo bëgg aajoom faju xool ko. Keroog bi fi sëñ Maxtaar di bëgg a jóge jox ma ko ne Assane jox naa la ko, doom yaa ngi fekk nan ko, doomam yaa ngi nii, Cheikh Diop a ngi nii, ne ma Assane koo bëgg aajoom faju xool ko, xool naa leen seen aajo na faju fii dama faju fan jëm.